Salaamaaleykum gars, baa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Équipe nationale bu Sénégal, gaynde yaa ngi wéyal seen wàccaay ci match yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal suñu diggante ak Zambie wala Cap Vert, nga xamante ni fi mu ne nii mën nañu wax ne 3 fan moo dox suñu diggante ak jongante yooyu la. Ñu ngi wéyal seen wàccaay. Ñu gis ne ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima, kii di xibaar wéral nañu ne moom itam bokk na ci renfort yi, comme ni ñu leen ko xamalee woon ni ki démb ne kii di Mame Baba Thiam gis nañ ko ci. Mame Baba Thiam nag, buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi, dafa ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Sada Thioub. Kon Mame Baba Thiam dafa ñëw place ki nga xamante ne mooy Sada Thioub, Abdallah Sima ñëw ci place ki nga xamante ne mooy Habib Diallo, comme ni ko sélectionneur national Aliou Cissé xamle woon ci conférence de presse ba. Kon kii di Abdallah Sima mooy ñëw ngir place Abdallah Sima. Jamono ñaari renfort yooyu la ñu am jamono yi, ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ak Mame Baba Thiam mooy ñaari renfort yi ci place Sada Thioub ak ki nga xamante ni mooy Habib Diallo. Match boobu nag nga xamante ni war na dox diggante Sénégal ak Zambie, muy bu njëkk bi la 5 lay doon, muy ci samedi. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci transfert ci suñu gaynde yi fële ca bitim réew. Ki nga xamante ni mooy Alassane Ndao. Alassane Ndao mi nga xamante ni mën nañu wax ne saison bu rëy la def foofu la ca Fatih Karagümrük ca Turquie. Moom Alassane Ndao marqué lu toll ci 11 bi, am 9 passes décisives ci 35 titularisation yi nga xamante ni am na ko. Kii di xibaar yaa ngi wéral ne jamono yi am na club yu taxaw temm ngir signé ko moom Abdallah Sima wala boog ki nga xamante ni mooy Alassane Ndao. Alassane Ndao, lu toll ci 6 club buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi foofu la ci Europe ñu ngi koy xëccoo. Bokk na ci FC Séville ak Galatasaray, Fenerbahçe, Fiorentina, CSKA Moscou ak Olympiakos. Muy juróom-benn club yi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom jamono club bu ñu ràññee la foofu la ci Europe. Ñoom ñëpp ñu ngi xëccoo ki nga xamante ne mooy kii di Alassane Ndao. Comme ni leen ko waxee, saison bu rëy la def foofu la ca Turquie. 11 bi la marqué, am 9 passes décisives ci 35 titularisation yi nga xamante ne dal dina koy joué. Beneen gaynde bi nga xamante ni moom itam jamono yi kayiti xibaar yaa ngi wéral ne amaan na dina jógee fa mu nekkoon lu toll ci 5 club moom di ko xëccoo, mooy ki nga xamante ne mooy Racine Coly. Racine Coly mi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ca Nice, kayiti xibaar yaa ngi wéral ne moom jamono yi contrat am ak Nice ci 30 juin bii lay jeex, maanaam weer bi nga xamante ne dugg nañu ko fi léegi ay fan daal ci kanam, moom contrat wu Racine Coly dina dal di jeex. Lu toll ci 5 club nag jamono ñu koy xëccoo, comme ni leen ko waxee, bokk na ci FC Lorient foofu la ca France, Troyes, Hatayspor, Adana Demirspor ak Rizespor. 5 club yi, 2 club ca France ak 3 club ci Super League bu Turquie, ñoom ñëpp bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Racine Coly. Fi léegi fan yi néew dinañ ci xam lu leer, ndax contrat am ak club bi nga xamante ne mooy Nice daanaka jeex na, ci 30 juin bii lay jeex. Dinañu xam ëllëg ki nga xamante ne mooy Racine Coly filee ki fan yu néew. Ca bitim réew ba tey, ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti moom daal dina dellusiwaat foofu la ci Real Madrid. Jamono yi moom Ancelotti mooy entraîneur bu Real Madrid, gannaaw bi nga xamante ne kii di Zidane dafa dal di resign, bàyyi club bi ci ay fan képp ci ginnaaw. Ñu gisoon nag candidat yu bari yi nga xamante ne ñu ngi leen ci doon tudd, waaye Ancelotti moom moo jógee fële ca ginnaaw, kenn déggu ko ci woon ci mbir mi. Xëy rek jamono yi moom la ñu appoint, moo nekk remplaçant kii di Zinedine Zidane. Bu ñu fàttale ko nag, en 2014 moom ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti moo gagné woon trophée bi ñuy tuddee la Décima, muy 10e Ligue des champions ak Real Madrid. Gannaaw bu Real toogee 12 ans gagné woon Ligue des champions, Carlo Ancelotti mooy ki nga xamante ne moo ko gagné woon ak Real Madrid ci atum 2014 la woon. Jamono yi nag moom daal dina dellusiwaat ci liggéey bi nga xamante ne am woon na ko fafa. Bu ngeen fàttale ko nag, ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane nekkoon adjoint ci jamono yooyu, moo ko remplacé woon ci banc boobu ci di Real Madrid. Waaye jamono kii di Ancelotti moom itam moo ñëwaat daal di remplacé waat kii di Zinedine Zidane. Moom nag gagné woon na ci yoonam bu njëkk ba li nga xamante ne mooy Champions League, gagné woon li nga xamante ne mooy Coupe du Roi, muy Copa del Rey, gagné woon li nga xamante ne mooy UEFA Super Coupe, gagné woon tam lii di Club World Cup, muy Coupe du monde de club. Kon ñeenti trophée dal dina ko woon gagné foofu la ci Real Madrid balaa muy jógee foofu ci atum 2015. Dellusiwaat na moom Carlo Ancelotti, buñ sukkandeko ci kayiti xibaar yi, signé na contrat 3 at bi nga xamante dina ko téye foofu la ba 2024. Salaire am nag, buñ sukkandeko ci kayiti xibaar yi, chaque saison dina jot lu toll ci 6 millions d'euros, moom kii di Carlo Ancelotti. FC Barcelone foofu la ci Espagne ba tey, ñoom kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono yi fesal nañu signature ki nga xamante mooy Eric Garcia. Eric Garcia moom défenseur la bi nga xamante ne 20 ans la am, jógee fi nga xamante ne mooy fële ca Real wala ca Manchester City. Free transfert la nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, maanaam ñii di Barça jënduñu ko ndax kii di Eric Garcia kat contrat am ak ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City dafa dal di jeex tàkk. Kon Barça lii moo tax ñu dal di koy signé, muy free transfert, maanaam dañ ko signé librement, kenn jaayit ko. Kayiti xibaar yi wéral nañu nag Barça gannaaw bi ñu ko signé ba pare dal dinañuy wekk lu toll ci 400 millions, ñu koy tuddee buy out clause, maanaam clause bi nga xamante ne jamono yi mooy génne Eric Garcia foofu la ca Barça, mooy 400 millions d'euros moom la ñu gàll jamono yi ci ki nga xamante ne mooy Eric Garcia.
Transfert ba tey fi nga xamante ni mooy ca FC Barcelone, jamono kii di xibaar yi wéral nañu ne dal nañu taaxale ko ki nga xamante ni mooy seen latéral gauche bi ñuy wax Juan Miranda. Juan Miranda moom jamono kii di xibaar yi wéral nañu ne joueur Real Betis la, ndax dañu ko signé from Barça, waaye nag free transfert la, moom itam amul benn dërëm bi nga xamante ne Real Betis teg nañ ko ci, dañu ko signé librement. Moom ki nga xamante ne mooy latéral gauche bi di Juan Miranda signé na contrat wu 3 at bi nga xamante ne dina ko téye foofu la ci Real Betis. Lucas Vazquez moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom amaan na dina signé fileeki waxtu yu néew, dina signé contrat wu 3 at ak Real Madrid. Gannaaw bi nga xamee ne contrat mën nañu wax ne ay fan ci desoon, ndax ci mois de juin bi ci la contrat waroon a jeex ak Real Madrid, waaye kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom Lucas Vazquez dina signé waat contrat bu toll ci 3 at bi nga xamante ne dina ko téye foofu la ca Real Madrid. Transfert ba tey, ki nga xamante ne mooy Fikayo Tomori, nekk défenseur Chelsea Football Club bi nga xamante ne dañ ko abaloon ñii di waa AC Milan. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom Fikayo Tomori moomule, kayiti xibaar wéral nañu ne moom jamono mën nañu wax ne joueur AC Milan la, ndax déggoo am na ci diggante Chelsea Football Club ak ñii di waa AC Milan, donte ne nekkagul lu officiel, waaye déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Kii di Tomori dina dal di des fële nga xamante ne mooy ci AC Milan, day mujjee nekk daal joueur AC Milan foofu la ca Italie. FC Barcelone moom da mën nañu ñàkk ki nga xamante ne mooy Sergio Roberto mi nga xamante ne jamono kii di xibaar wéral nañu ne Manchester City ñoo ko bëgg a signé. Moom kii di Sergio Roberto bëri na yeneen club yu koy topp nag, waaye buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi, Manchester City mooy club bi jiitu ngir signé ki nga xamante ne mooy Sergio Roberto. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Nuno Santos. Nuno Santos nekkoon ancien entraîneur bu Wolverhampton, moom moo amoon Wolverhampton. Kii di xibaar wéral nañu ne moom nag jamono yi moo nekk main target bu ñii di waa Everton, gannaaw bi nga xamante ne Ancelotti daal dina leen di bàyyi tey jii signé foofu la ci Real Madrid. Moom portugais bi, kii di xibaar wéral nañu ne ñii di waa Everton moom la ñu bëgg appoint mu dal di replace ki nga xamante ni mooy kii di Carlo Ancelotti foofu la ca Everton. Real Madrid, FC Barcelone ak Juventus yëpp mën nañ leen suspendre ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi ci semaine bi, gannaaw bi nga xamee ne ñetti club yi yëpp dañoo lànk ba tëdd ci naaj wa ne mukk duñu bàyyi lii Super League, ndax ñi ñu ko seqaloon ñëpp bàyyi nañu, waaye Real Madrid, Barcelone ak Juventus ñoom dañoo bañ ne duñu bàyyi Super League bi. UEFA nag kay di xibaar wéroon nañu ne ci semaine bii mën nañu jël décision ngir suspendre ñetti club yi yëpp, duñu joué ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi. Semaine bi daal dinañ ci xam lu leer. Ki nga xamante ni nag mooy Alexander Arnold mi nga xamante ni kii di xibaar yaa ngi doon wéral ne amaana du bokk ci squadu it yi ñii di waa Angleterre, ndax kat saison bu bon bi nga xamante ni Liverpool def nañu ko, am na chance ba ñii di waa Angleterre daal dinañu koy boole ci liste 26 joueurs yi nga xamante ne jamono kii di Alexander Arnold bu Liverpool bokk na ci. Kon ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard ak Mason Greenwood bu Manchester United, ñoom ñaar ñëpp demuñu, ndax Greenwood buñ sukkandikoo ko ci kii di xibaar yi moom dafa daal di am blessure bi nga xamante ni moo waral ba du mën a bokk ci Euro bi. Ki nga xamante ni nag mooy Jesse Lingard moom dañ ko drop, maanaam dañu ko wàññi, waaye ki nga xamante ni mooy Alexander Arnold moom daal dinañu koy jël, dina dem jouer ci Europe bi foofu la ca Angleterre. Raphaël Varane moom jamono kii di xibaar wéral nañu ne xeex baa ngi ci diggante Manchester United ak Chelsea Football Club, kenn ku nekk ci ñoom pare na ngir fay 70 millions d'euros yi nga xamante ne moom la Real Madrid di laaj ngir bàyyi ki nga xamante ni mooy Raphaël Varane. Waaye nag jamono yi Chelsea Football Club ak ñi nga xamante ni ñoo di Manchester United, kenn ku nekk ci ñoom signalé na di xam ne pare na ngir fay li nga xamante ne mooy 70 millions yooyu la nga xamante ne mooy génne kii di Raphaël Varane foofu la ca Real Madrid. Everton ñoom bëgg nañoo signé ki nga xamante ne mooy Pedro Rodriguez mi nga xamante ne ancien joueur Chelsea Football Club la ak Barcelone. Pedro mi nga xamante ni ki ren jii mu ngi woon foofu la ca AS Roma. Kayiti xibaar wéral nañu amaana dina dellusiwaat ci Angleterre ci English Premier League bi, waaye nag ak Everton jamono ñu ngi dox ci mbiram ngir bëgg ko signé indi ko foofu la ci English Premier League bi. Philippe Coutinho mën na delluwaat moom itam fële ci Angleterre ak club bii di Liverpool ga mu jógee woon dem fële ca Barcelone. Kayiti xibaar wéral nañu ne ñii di waa Barcelone nag ñoom jamono yi li ñu teg mooy bu fekkente ne Liverpool daal pare nañu ngir bàyyi bor bi nga xamante ne moo doxoon seen diggante ci transfert Philippe Coutinho, ndax ba fii ñuy waxee Barcelone ñu ngi deseel xaalis ñii di waa Liverpool. Nee nañu bu Liverpool mënee bàyyi bor boobule, ñoom dinañu bàyyi kii di Philippe Coutinho free transfert mu dal di dem fële nga xamante ne mooy ci Barcelone, maanaam dinañ ko bàyyi, dinañ ko libérer daal mu dal di dem, mu dem signer librement ak ñi di waa Liverpool, ci kaw Liverpool nangoo bàyyi bor bi nga xamante ne dox na seen diggante ak FC Barcelone.